Jërë ngeen jëf mbokk yi, yegsi leen ci xibaar yi. Li nga xamante ni moo di projet de loi bi lañu koy dooreel. Gile projet de loi nag daal di nañ koy yóbbu fa nga xamante ni moo di ca pencum ndaw yi réew mel ni ki démb. Tey ji nag ci àllarba ji lañu ko fas yéenee rek yóbbu ca fa nga xamante ni moo di ca plénière ba ngir rek dal di ko waxtaanee. Loi d'amnistie bi le nag, ñii buñ nee nangu nañu, ñii ne nangu wuñu. Bile comité de loi nag mbokk yi, 25 ci ay député ñoom ñoo ci bokkoon. Ci seen biir 16 daal nañuy nangu ni projet bi nag nangul nañ ko bu baax a baax, mën naa nekk lu mën a am la, mënees na ko yóbbu fa nga xam ni moo di en séance plénière. Ñett ci député ya fa nekkoon lànk kandaar ni ñoom déedéet, ànduñu ci benn yoon. Am ci juróom benn yoo xamante ni ñoom nangu wuñu waaye itam bañuñu. Ñoom juróom benn yooyu néewuñu déet, ñeewuñu waaw. Mën nañ ci lim ñoo xamante ni nag dañoo fare ci ex Pastef. Yu bari nag daal di ci amal li nga xam ni moo di ay jiixi jaaxa, ndax position bi nga xamante ni moom la député yi ex Pastef yi daal di jël jaaxal na leen lool. Te kat yooyu la député mësuñoo wane benn yoon ni ànduñu ci mbaa nànd nañ ci, mësuñoo banque benn yoon seen loxo ci bépp projet de loi boo xamante ni voté nañ ko ca assemblée. Saa su nekk rek dañuy joxe seen avis ak seen position. Forum Civil mbir mi jaaxal leen lool, ñuy laajte sax waa ex Pastef seen position gii nu jël war nañu ko leeral ci ñàkk bokk gi nga xamante ni moom lañ ñàkk bokk ci ñiy dogal dina am mbaadu am. Bu yàggul dara ci jamono ji nga xamante ni moom la ñuy voté aw loi guy tëbal li nga xamante ni moo di élection yi ci 25 février gi ni weesu, ñoom ci seen jën bopp dañoo taxawoon lànk kandaar ni ànduñu ci, yëkkati seen loxo ni déedéet. Ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum askanu sunu gaal, ñoom nag ñii nee nañu waaw, ñii ni déedéet, ñii nee nañu ànd nañ ci loi d'amnistie bi, ñii ni ñun moom mësuñu cee ànd. Ci le loi nag day faase mboole seen ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo defoon ay mbir ci lu jëm ci wàllum politique mbaa manifestation diggante 2021 ba 2024. Am ci ñoo xamante ni nee ñu nag àpp bi daa yaatu. Am ci ñoo xamante ni ci askan wi moom ñi leen jaaxal mooy ñi nga xamante ni dañoo faatu woon ci manifestation yi ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu yàqaloon ci manifestation yi, ana ñoom fu ñuy mujjee. Am nañ sax bay fàttaliku ñi nga xamante ni ñoo defoon jéye jëje bis tataaba, ñeenan ñoom xuma ñan, waaye ñoom waruñu leen a am. Am ci ñoo xam ne nee nañu bu dee ñu doon manifester moom dañ leen a war a libéré, waaye ñi nga xamante ni dañoo faat ay bakken moom non non. Kenn ci waajuru ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakken ci li nga xamante ni moo di manifestation yi, kooko Cheikh Tidiane lii lay wuyoo, moom ci jëmmi boppam ne amnistie bi ak lu mën a xew d'accordu ci benn yoon. Doomam ma ngay wax sax naan ci aw bopp lañu ko dóor xeer ci buntu mairie bi. Am ñu jóge fële ni dañuy attaqué mairie bi, ak lu mën a xew dañuy làkk mairie bi. Ci lañ jógee nag fipp nu déedéet, du ngeen ko fi laale. Ci biir lu ni mel nag ci leenu jàppante jàppante yu metti lool. Ci lañ ko nag moom mi nga xamante ni moom moo faatu, ci lañ ko fëggee aw xeer ci bopp ba xeer woowu yóbbu ko àllaaxira. Moom nag nee na moom mi nga xamante ni moo ko jur personnellement baaliwul benn yoon, ndax kat loo baax baax doo baal ku la baaliwul, loo baax baax doo may ku la ñaanul. Te kat moom mi ñu boom moo nekkoon sama taaw, man nag daama baaliwul tey, baaliwu ma ëllëg. Bamba Fall di maire bu Médina moom de ma nga naan ñëpp xam nañ ni man Macky Sall laa àndal, nëbbatuuma benn yoon, waaye gile projet ànduma ci benn yoon. Lépp lu président Macky Sall di def dinaa ko ci jàppale, waaye nag lii nga xamante ni moo di amnistie bi duma ko ci mas a jàppale, te itam duma ko mas a nangu, ndax kat lii di amnistie bi dama cee ñàkk ku fort ci man, ku diis ci man, ku sori ci man. Ñu jékki-jékki rek bëgg ni baal na ñëpp. Loolu nag bu naree am damay ragal ay règlement de compte am, ndax nit ñi ci seen jëmmi bopp xam nañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jiyee jilee. Te nag bu yoon amul, ñii bu nu génnee ay mbokkam ak ay xaritam moom mi ñu boobu mën nañoo génn wane seen doole, wane seen bopp bu yoon amul. Te nag faw rek fu yoon amewul rek fayu daal di am nag. Moo tax nag moom Bamba Fall ne àndul ci amnistie bi tey, àndu ci ëllëg, d'accord ci. Bamba Fall maire bu Médina ne fu ne fëgg na fa ci li nga xamante ni moo di état bi ngir sax ñu wut ak kër goo xamante ni moom lañ koy jox ngir dimbali njabootam. Waajuram wu góor bi ni ba nëgë ni gisul dara, furaas daal di xëddeen. Moom maire bu Médina ne location famille am sax moom moo ko yor ak njabootam. Ñu bëgg nag xëy xëy rek daal di baal ki nga xamante ni moo def jëye jile. Su boobaa ay waajuram ana kan moo leen di soutenir? Ci dëgg dëgg man ànduma. Mbokk yi nag pëccëxoo wile 60 doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakken diggante weeru mars 2021 ba février 2024. Mu nekk lu doy waar. Ñi nga xamante ni nag ñoo ci ñàkk seen ak njaboot daal di cee faatu, ña nga naan gouvernement bu réewum askanu sunu gaal ñi ngi bëgg jëmmal lu metti lool ci seeni xol, ndax dafay tax samba buy def jëye jile lépp luñ leen war a na daan ñu daal leen koy baal. Moom maire bu Médina ne date bi nga xamante ni sax moom la ñuy wax ci wàllum élection yi le 2 juin, gëwma ni mën naa nekk. Ci jooju la jamono mbokk yi, collectif non à l'amnistie daal nay taxaw. Ka nga xamante ni moo yor seen kàddu di wuyu ci turu Sayer Mangane. Moom Sayer Mangane ma nga naan bu fekkente ni ñun ay patriote lañ digne de ce nom, mbaa ñu nekk ay citoyen digne de ce nom, mënuñu seetaan benn yoon amnistie gii di jàll. Moom nag ne ñi bëgg a taxawal li respecté wun benn yoon judiciaire, respecté wun benn yoon justice, ndax kat ci biir population bi jekki-jekki rek tànn fi aw doomu aadama li leen yéen ñi yéene defoon ay jéye, jekki-jekki nañ leen rek daal leen di mbaa yàlla bàyyi nañ leen ngeen dem seeni kër, lépp luñ leen doon toppee toppeetuñ leen ci dara. Nee na nag ñi nga xamante ne ñoo amal lii seetuñu ci seen digganteeg seen conscience mbaa seen boroom. Loolu nag moo jaaxal sénégalais yi, te ñoom ñii nga xamante ne ñoo di waa collectif.
Bi loolu itam moo leen yéem. Am na sax bay dànkaafu ñi nga xamante ne ñoo teewal askan wi ca pencum ndawi réew ma, naan leen: yéen ñi nga xamante ne yéenay représentant du peuple, bu ngeen seetaanee ba mbir mu ni mel jàll, bu boobaa jiitum réew mi moom ku ne xam na ni jeexal na. Ñoom ña nga naan nag bu boobaa dinañ dem ci ki war a remplacer président Macky Sall, wax ak moom, sénégalais yi nekk témoin. Maître Moussa Diop mi nga xamante ne moom la ñu ngoyoon, jox nañ ko li nga xamante ne moo di liberté provisoire, donte sax candidat la woon, donte jàllul, waaye nag fii ne nii mi ngi ak liberté provisoire. Moom ci ay jamono jiite woon na fi Dakar Dem Dikk. Moom nag li nu ko jàppee woon moo di division de fausses nouvelles. Coow la ca lendeng, coow la alal tukku ba laal lor ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllu mbayum dër, ba nu jàppoon juróom-ñeent ci ñi nga xamante ni ñoo di maraîchers yi. Ñoom nag nee ñu dañ leen a tuumaal, ndax li ñu xamante ni moom lañ doon def ñoom maraîchers yi du leen lu dul défendre seeni tool. Ni ki démb moo nekkoon seeni audience, waaye nag nee ñu dañuy delluwaat ba semaine gi di ñëw ci càkkuteefu juge bi. Li tax nag nu amal gi de renvoi mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo tuumaal maraîchers yi ba indi leen fii, ñoom ñoo ñëwul. Ku ne xam na ni mbokk yi, ñu ngi ci weeru mars. Jigéen ñi nga xamante ni nag ñu ngi ci àdduna bi, rawatina fii ci réewum askanu sunu gaal, saa su weer wu teroo ñoom dañuy wone seen bopp bu baax a baax ci lu jëm ci ay ndaje yu ñuy amal saa su nekk, di waxtaan ngir rek jigéen aw kàddoom gën a kawe ci réew mi, waaye itam àq ak yelleefu jigéen ñi ñu gën leen ko jox. Ñoom jigéen ñi lii seen yitte mooy saa su nekk rek ñuy gën di leen teg seen place. Te nag ñu jàpp ni fépp foo xamante ni góor taxaw na fa rek, ñoom jigéen jàpp nañ ni mën nañ faa taxaw di dëggal ak di jëmmal li nga xam ni moo di parité. Tax nag ñu fas yéene amal ay yëngu-yëngu, di ay ndaje yoo xamante ni fas yéene nañ ko amal ci Thiès, Dakar, Mbour ak gox yi fasantikoo ci réewum askan sunu gaal. Collectif des féministes du Sénégal jóg taxaw nag, ànd maase booloo ngir rek jigéen ñi jot ci seen àq ak seen yelleef. Bokki meneen mbir mu doy waar ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, benn waay boo xamante ni nag am na lu tolloog 29 ans, sant Fay, moo jàppale as corom su am 19 ans di wuy ci turu MS. Naaw nekk gi ñu nekk ñoom ñaar di sim seen mari ngaañ, di def naka su du noonu ba ëmb daal di ca am. Mu ni ko nag kaa ñu dem dindi li nga xamante ni moo di ëmb bile, maanaam avortement. Avortement clandestine gi nag leen ca jàppale di aw sëriñ woo xamante ni ma nga fekk baax ci cité Senghor, di ab Gambien. Gambien bi nag biteel ba nga xamante ni moom la jox ndaw si ba ma ko naanee, tàggoo na ak li nga xam ne moo nekkoon ci biiram, waaye dafa mujj metti wa tar lool, jàpp ko lool ba mujj sax askan wi daal di yëg ni kat ndaw si da doon jéem a yàq aw biiram. Loolu nag tax ñu daal leen di defeere ni ki bërki démb ci altine bi. Moom waa ji sant Fay di coros ndaw si li am 19 ans ak sëriñ bi, ñoom ñëpp la ñu defeere, caabi féete leen ginnaaw. Meneen mbir mu doy waar di aw xibaar wu nu nemmeeku, benn jigéen joo xamante ni jëkkëram ma nga ca bitim réew, ñu koy woowee l'épouse d'un immigré. Moom ci jëmi boppam nag daa di am doom ba noppi nag daa di jël li nga xamante ni moo di doom ja, daa di ko suul ci ak ndimbale ak jàppale ki nga xamante ni moom moo di yaayam. Waaw, gii càgganteef, ndax nit sàgganeeti na nu ni mel? Am sa jëkkër mu nekk ca bitim réew di dangi-dangi suba ngoon, guddeeg bëccëg, lu ne mu koy daj ngir teral la, wàcc la fii ci réewum askanu sunu gaal, nga nekk fi, war ko muñal, war ko xaar mu ñëw, war a nekk ci li nga xamante ne mooy li mu bëgg. Defoo ko du dul nekk di càkkaay ak a taxawaalu, di def naka su dul noonu ba jële ci ëmb, neey da ngay suul li nga xamante ni moo di doom ja. Li ci gën a yéemate doy waar, sa yaay ji la war a xas, war laa yee, war laa yedd, war laa teg ci axe, di la jàppale ngir rek nga suul jile doom. Mbir mu ni mel doy na waar. Mbokk yi, fii lañ leen di tàggoo, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.